Bienvenue, maa ngi leen di nuyu, di leen dalal jàmm ci seen Teranga TV, la télé de l'hospitalité. Ñu am mbégte bu yaatoo yaatu ci retrouver leen, mais ñëw fii tey ci kër Soxna Aida Saliou, yaay ci Wally Ballago Seck. Soxna Aida Saliou mi nga xam ne xam nañ ko, voyante la, mais tam nituk social la, ku mën a dimbali ay doomi aadama la. Moom lañ seet si tey pour waxtaan ci wàllu actualité bi, lépp lu mu ëmb rek nañ ko waxtaanee ak moom. Balaa boobu dañ koy nuyu, dalal ko ci seen Teranga. Yaay booy, ñu ngi lay nuyu, di la jaajëfal ci bunt yi ñu ubbil ngir ñu waxtaan ak yow tey.
Waa, salaamaaleykum Ahmadou Bamba, di la ziar baax, di la jox sa wàccuwaay, di la ñaanal jàmm ak mucc, di ko ñaanal àdduna bi yëpp, di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla def ci réew mi jàmm, def fi salaam, muccal ñëpp, ñi ci lalu hôpitaux yeeg ñi ci prison yeeg ñëpp, suñu borom teg leen ci, delloo leen ci seen njaboot. Yàlla sàmmal nu sunu kilifa diine yi ak kilifa aada yi. Di ñaanal sama sang ba Serigne Saliou. Ku nekk xam na ne tey la le 24 décembre, kon bis bi ci weer bi ci fan yi ci la ñu tàggu woon jëm penku, jëm wuy ji Yàlla sunu borom. Kon ñu ngi koy ñaanal yiw ak barke, di ko naan Mbàkke Yàlla ñu Yàlla taf ci barkeem. Waaw, di ñaan Yàlla, Yàlla ñam fa fekk ak ña ko fa fekk ñëpp, Yàlla na leen Yàlla wane leeg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaanal képp koo xam ne rek way dawlo nga. Waaw, di ñaan rek ñoom defuñu li tax Yàlla yóbbu leen, ñun defuñu Yàlla li tax mu bañu fii. Kon ñu santaate ko Yàlla, te ku doon may sa bopp, ku dul may sa bopp, lu la Yàlla may nga jël. Waaw, sant Yàlla bu baax, julli ci Yonent bi.
Muy noonu, kooku mooy Soxna Aida mu Serigne Saliou Mbacké, yaay ci Wally Ballago Seck. Gis ngeen ko ak zone bu rafet bi nga xam ne moom la maye teg ci bleu. Xam ngeen ne maire bu dégg la, te kuy yaayu Wally moom fokk nga dégg tuuti, ndax Wally Seck nit ku dégg la. Yaay booy, démb gis nañu Wally même zone bi nga sol la sol, daa mel ni wala am na lu mu sol démb ca Pikine, sol fa lu rafet, way fa lu neex a neex. D'abord jamono ji yëpp Wally Seck fu mu taxaw daf lay way, te itam yow la jël teg la ci place bi nga xam ne fa la tegoon Soxna Jaaga mi nga xam ne mooy yaayam. Sa sentiment d'abord ci loolu.
Waa Bamba, xam nga Maria Sine moom Yàlla moo ñu boole, ndax ñun ñëpp ay jullit lañu, waaye Yàlla day boole ay jaam. Man dama koo bëgg te xamuma ko, moom mu bëgg ma, waaye bi Yàlla defee ñu xamante, kenn jëppiwul sa moroom. Waajuram bu baax wa nag, ajaratu Kiné Diouf Diaga, def ma rakk, bëgg ma lool, mu xam ne dama bëgg doomam, mu accepteel ma ko, def ma rakk, jox ma ci cër, cër boo xam ne musuma sàllalu. Fu ma gis rek danaan ma yaayu Waly. Suñu gisantee fenn sax wañ ne danaan yaay, su ma demee këram sax programme danaa ma Waly def ñu abal yaayam tey. Xam nga loolu dafa noon sag ma bëggoon nañu ànd ko di ko dégg, ma koy déggee ci làmmiñam ba faw, waaye Yàlla dogal li ko neex, ñu santee ko Yàlla. Kon man li ma war rek mooy wax dëgg Yàlla, su ma yokkul ñeex duma wàññi ñeex. Dama war a toog, mënuma matale lépp, ndax su ma sañoon buy tëdd sax day jaar ci sama néeg doog a dem ci néegam. Waaw, man cofeel googu laa am ci moom. Réeroo wuñu ci dara, lu doom war a àndeek yaayam rek ñu ngi koy àndee, moom ak ay rakkam, jabaram, ay tantaam, ñoom ñëpp. Wax dëgg Yàlla, ñu xajal ma ci nag cër, ndax ki ne mënoon na dem soxnaam cof ni ma Kiné defoon, wala Waly mu ne léegi sama yaay dem na, xaaral ma def nii. Waaye déedéet, dañ maa gën a am taxawaay ak cofeel bi Kiné amoon ci man, dañ ko yokk. Waaw, jël place boobu taxawee fa. Amul ku bokk ak Waly te duma wax yaay Waly. Ñoom yaay Waly bi ci ñoom la jóge, tombeeg Waly di ma naan yaay. Looloo waral nit télévision, rajo, daje ci mbedd, daje ba ci parcelle gi ma dëkk, booy wax da ngay wax Soxna Aida Saliou yaayu Waly ngay wax, pour ñu indi la si kër gi. Léegi loolu nag ay mbiru suñu borom la, ba damay ñaan Yàlla di ko yalwaan, yal na ma Yàlla bàyyeeg ñoom, te bu ma bàyyeeg ñoom Yàlla na ma suñu borom di defal ndam ba yaay ju dem ja duñ ca yëg dara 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 dara. Loolu laay ñaan Yàlla sama borom.
Mais Pratiquement gis nañ ni loolu yaa ngi koy doxal, parce que Wally Seck fu ñu tëgg soirée ci diggante environnement bi, yaay togg ay xéewal ba mu baax, ak artiste ñi xawee sensible ci côté boobu, yow sa lekk rek la ñuy lekk. Loolu tam yaakaar naa cër la bu ñu jox.
Waaw, man tamit su may togg dara pour muy dem ci ñoom, duma ko bëgg a batale.
Waaw. Yow yaa koy togg.
Dama koy accompagner nekk ci, parce que li ñoom li ñu bëgg ak man ni ma ko bëggee, parce que doom yaay du bëgg doomam, day bëgg man xër gi ma xër ci moom.
Waaw. Waaw.
Yàlla rek moo ma ci mën a defal sutura ak jàmm. Waaw, man damay toog sama kër sax, su ma ko gisee sax muy naan café wala dara, da ngay gis damay yuuxu.
Moom Wally.
Sama waa kër damay yuuxu, yow yaay looy yuuxu ni man leen xoolu ma ngay jël café gi di ko naan, fekk boobu moom Yàlla da koo dimbalee, dafa gëm Yàlla ba pare wóolu ko.
Waaw, moom
Waaw, moom suñu borom dafa dogal dogale mi daal ci moom, moom mi dogal ci moom nag Yàlla na nu ko sàmmal te aaral nu ko.
D'accord.
Waaw.
Mu nekk nit koo xam ne des fois ñu gis ko phénomène bi muy jël des fois, maanaam sànq rek dafa am ku ma ko signalé ne ma Wally day faral di summi ay yéreem di maye. Loolu tam ñu bari jàpp ne artistes yi amuñ ko ci ñeme. Lu waral Wally Seck ñeme loolu, suñu yéreem joxe ko te du ci am benn arrière pensée?
Mais Wally lan la war a ragalati nag? Lu ab jullit di war, lu jullit di gëm Yàlla sunu borom war koy ragal mbaa mu koy tiit, Wally suñu borom jagleel na ko jagle boobu ba suñu borom tegal na ko ci loolu loxo. Mooy fexe na ba doon doomi réew mi, fexe ba yaram lu yar di may as gor, Yàlla war na ko ko mën a jox, muy ngëm-ngëm ak gëm ndogalu Yàlla yi. Moom dafa gëm Yàlla ba pare wóolu ko. Beneen bi ci des mooy ñaanu waajur ak barke baay. Loolu ku ko am boo tiitee pour man doo nit, ndax yaa ngi ragal koo xam ne amaana loolu yëpp amu ci dara. Te loolu mooy protéger doomu aadama. Nga nekk jullit, matal waxtu yu juróom, ba pare gëm Yàlla wóolu ko, ba pare am xol bu set, yéene ñëpp jàmm. Li ci des ñu bàyyeeg rabbana rek.
Waaw, kooku mooy góor yu am doole. Mais polémique yi koy dal chaque jour aussi, am na ci boo xam ne digganteem ak Mia Guissé la, ñu naan da koy takk ak du ko takk, mariage ak yu mel noonu. Ak yow ni ñu la gisee, ni nga attaché woo ak Soxna Aïdara, gis nañ sa diggante ak moom aussi, diggante bu dëgër la. Est-ce que Wally bu jugoon pour takk ku ci mel ni Mia, yow di nga ci nangu?
Waaye takkul kenn, soxna rek la bëgg.
Ah.
Mia rakkam la.
Ñu ko koy tuumaal.
Waaw, mais polémique, xam nga Wally tey ku bëgg sa waxtaan neex, boo bëggee mu neex amoo foo jaar la ngaamu, faaw nga la ngaamu. Xam nga nag li ci kubéer gi rek la butéel bi xeeñ.
Lii
Soo bëggee xeeñ parfum amoo parfum, da ngay dend ak ku xeeñ parfum.
Mu xeeñu.
Waaw, foofu la toll ci réew mi, da dul yambar rek.
Kon bës bi la gaay.
Bu nekkoon, déglu ma rek, bu nekkoon yambar mbaa Soxna Aïdara ku ko gis yërëm ko, mbaa ku gis Wally yërëm ko, kenn du ko tudd ci leen.
Waaw.
Waaye fu mu ne nii boo nee jàmbaar yi fii ba bu dul pee deux dina am, troisième dina am, quatrième dina am, macha Allah.
Wally Waaw.
Waaye nag faawu nag ñu tudd ko nag, ndogal yi foofu la ko dal, ñaan waajur bi foofu la dal.
Mais ni mu jegee Mia Guissé,
Mia rakkam la, Mia rakkam la. Wally dafa baax, moom dafa baax. Yàlla daf ko def nit ku baax rek, baaxal ko nii mu ko baaxalee rek, tarkal. Waaw, ñu santee ko Yàlla rek ñu nit.
Waaw, mbaaxam gi moom ñëpp a ngi koy waxtaane pratiquement.
Waaw. Soxna léegi yi jabar la, yaay la, ndaka jekk jabar la, yaay la. Te moom wax dëgg Yàlla, macha Allah, Wally fi mu ne sant Yàlla rek, Yàlla na Yàlla def ci njaboot gi barkel. Waaye kum takkit du am jot, jot amul.
D'accord, mu ngi noonu, ñu ngi ak soxna.
Micro bi mooy ñaareel bi.
Waaw, moom micro bi la jël ñaareel ko.
Waaw waaw.
Soxna si mooy aawo bi.
Man maay ñetteel bi, waaw.
Yow yaay ñetteel bi.
Waaw.
Am ñu ngi fi doon jiñ tam naan Wally est-ce que amul
Ak mama Xujja, mama am na ñeenteel sax.
Maman ko jëmee. Waaw.
Waaw, Mama Xujja, taa Xujja tamit ci ñeenteel la bokk, ñooñu après dañuy xaar.
Amul jabaru jinne mu ko koy tuumaal.
Ah.
Amul jabaru jinne.
Jabaru?
Jinne.
Waaw, ñun ñooy jinne yi.
Ah, kon yéen yéenay jinne Wally.
Waaw, ñun ñooy jinne yi, ñun ñooy jinne yi Wally.
Moo tax Wally léppam dafa.
Waaw, ñun ñooy ay jinneem. Jinneem yi mooy ñu cofeel yi, mbégte yi, wax ji, coow li, détail bi. Jinne yi ñi ngi wax rek, jinne yaa ngi wax, nëbbatu wuñ de.
Jinneem yaa ngi wax.
Yéen saa ngi gis ku génn waxal Wally benn dimension boo xam ne moom sax yëgu ko. Loolu jinne rek a ko mën, waaw.
D'accord. Kooku mooy Wally Ballago Seck. Mais yaay booy, temps yi actualité bi ci wàllu people politique bari na, mais dañuy njëkkee ci seen géew bi muy voyante yi. Temps yi moom xam naa ni seen tur ma nga ca kaw a kaw, ndax ki ñu naan Soxna Aïssatou Penda Diop takk xale boo xam ne gis nañu yaayam génn récemment di naqarlu ñu téye doomam ndax jotatul ci doom. Yow nag niñ la xamee ak ni nga amee attache, ni nga attaché woo ci yaay, boo tudd yaay sax doo ko mën a yeggale.
Naka la la coow loolu di def, gis yaay ju toog ne sama doom nañ ma ko delloo, alors que doom dem nga feneen ci sëy ak koo xam ne moo ko mag?
Waaw, ndogalu Yàlla yi la rek, ndogal yi la rek. Man moom sëy boobu wax naa ci, dootuma ci bëgg a waxaat, parce que li may wax rek mooy Yàlla mooy dogal ay diggante. Waaye nanu fexe ba juboo am, ba doom jubóog yaayam, goro jubóog goroom, kër gi neex.
Benn la leen.
Waaw, benn rek, benn rek. Loolu moom li ci des, incha Allah dinañ ci def waxtaan ñun ci suñu biir. Jéggi nañu wax ji ci réseaux sociaux bi, léegi ñu ngi koy wax ci suuf.
Ah, yéen ñi ci suuf.
Waaw, ñu ngi ciy dox, ñu ngi ciy wax, te xam naa suñu borom dina ci def ndam.
Loolu c'est important.
Solution mi ngi feeñ.
Loolu tamit nag, yaay booy, war na nekk message boo xam ne ñëpp ko war a jàng.
Waaw, fi mu ne nii moom, wax dëgg Yàlla, dafa fekk ne réew Sénégal lekk làmmiñ bi lekk xorom ak suukar. Faaw bu mbir amee dañu koy jàmbat, mais bu nu ci waxtaanee ba juboo, kenn mënu cee dëkk, ndax saa yoo xëyee leneen feeñ lu ñu war a wax. Te nag wax dëgg Yàlla, sëy suñu borom a ngi koy takkee ci aras. Mënoon nañoo dund ba dee duñu xamante, mais Yàlla dogal na dogal bi. Mais nañu fexe rek ba yaay jubóog doom, doom dem tarbiwuwaat ndeyam. Waaw, ndax nag doom ndeyam da caa foor, bu koy nàmpal da koy xool. Te genn golo gudd na, waaye loo ca laal borom yëg ko. Te wax ju xajul ci paan kenn du ko yëpp ci siwo. Te lépp ci biir kër gi la.
Te yaay dafa am solo.
Ah, yaay mooy fondement, yaay mooy handicap. Boo ko ñàkkee rek am nga handicap, mais boo ko amee sa vie rafet na. La cay rafet ak a ñaaw waajur la. Yàlla bu la defee ba nga complété, sunu borom moo lay mottalil. Moo tax mu sàkkal nu yaay. Kenn xëyul indi sa bopp. Te nag ndey dafa jara tarbiwu, ndax ki la gën a léegi ñëpp, ku ñu naan sama doom ji rek, jëfu ndey feeñ na ci yow. Waaw, ku dox sori sa yaay la gunge. Waaw, ku dox sori rek sa ndey la gunge.
Ñu bari nañ naan yaay kenn mënu koo fay, mais en plus aussi ñu bari dégguñu baatu ndey mooy liggéey, doom mën a añ. Am nañu déggul baat boobu ba léegi. Am na ñu
Waa, xam nga da ngay dégg ñu ne doom, comme li dal sama doom ji Maria si ne ki rakkam, dama ne jaaga moo togg seen ñeex mi ci fajar, moo tax cere ji duñu ko mëq. Cere ji moom, lu wax ji mën a bari bari, coow li mën a bari bari, détail bi mën a bari bari, sos yi mën a bari bari, cere ji moom duñ ko mëq, ndax jaaga togg na ñeex mi ci fajar. Togg gi nag mooy moo toogoon ci der bi, am doom mu toog ci sées bi, tarbiyu ba ci biir sëy baa ko waral. Ndax man tey maa ngi nii toog, ngay dégg ñëpp naan ma yaay booy. Su ma nee sama at, ñu ne ma noonu amoo at yooyu, diw magu la. Man sama ñi ma mag ñi ngi sol greffage, ñi ma mag ñi ngi posé xef, ñi ma mag ñi ngi sol, ñi ngi teg ay lanti. Mais am na ci yenn yoo xam ni man sañatuma ko, parce que man su ma toogoon léegi ci buntu kër gi wala sama digg kër, fàtte sama musóor, sama doom ki mag wala ki ndaw day dem jël musóor gi ñëw indil ma ko, waaw.
Daraja la bu la Yàlla.
Waaw, daraja boobu nag ndey moo koy wut. Ndax man nag sama ndey jaa nga ne, photo baa nga ne, kee mooy sama yaay. Waaw, sama yaay nga ne, sama yaay nga ne. Waa, sama yaay man kee mooy sama yaay. Kee nag laa ragal ba tey. Lu bari tey dama koo ragal ndax jëmm ci, ndax saa yu ma dee xote xool photo bi, dama yaakaar ne mi ngi ci biir kër gi.
Moo lay jox jom nga jom.
Waa, sama courage ak sama force ak sama doole, ginnaaw Yàlla yonent bi, jëmm jee la. Waaw, jëmm jee mooy sama yaay.
Important.
Âge de 10 ans laa ñàkk sama yaay, mais as photo bi moom rek la am.
Benn photo bi.
Benn photo bi rek la sama yaay am. Kii moo tax damay sóor sama ginnaaw, damay sóor sama kanam, mais kii moo tax lu ma sama xel tëggal danaa ko fecc. Waaw.
Moo lay yokk fit.
Kii moo tax saa yu ma bëggee xool sama doom yi, du ma nangoo tàqalikoo ak ñoom. Kii moo tax lu ma romb muy ngor dama ciy bëgg a tibb, waaye lu ma xam ne mën na maa jural gàcce dama koy jéggi jàll. Kii moo tax bala maa def xalaat, kii moo tax bala maa jëf sóoraale, ndax ñi maaseloon jamono dañuy dund ba tey, am na ñuy dund ba tey, te bëgguma mukk bu taseeg ñooñu ëllëg, bu leen laajee sama doom ja duñu am lu ñu ko wax. Kii dama koo ragal, dama koo rus, dama koo cëral, Damaa bëgg ku ko wormaal lool, ndax dama koy wormaal fii ma toog. Kii moo ma gën a léegi ñëpp, kii moo tax ma indi ñaari loxo ak ñaari tànk, dara manqué wul.
Ni nga mel tey lépp ci moom.
Kii liggéeyam moo feeñ ci sama jëmm. Kii moo tax ma am xol bu set, xol bu rafet.
Mën a accueillir ñëpp.
Kii moo tax ma mën a uuf lu ma jur ak lu ma jurul, ndax ay tànkam laa bëgg a jaar. Doxinam ci àdduna fekkew ma bi may màgg, fekk na mu dem. Mais bëgg naa li ma jot a gis ci moom ak liñ ma jot a répété ci moom yëpp ma jëf ko, ndax saa yi ma rombee nit bu ma nee diw moo la jur, su ma waxee ay qualité ci sama yaay damay nawaat sama bopp.
Day xam ne Kéwél bëtul, kéwél tëbul doom ji bëtt kom.
Nañ génn foofu.
Loolu lañ ko mën a tuddee bala ñoo yàq jotaay bi.
Nañ génn foofu rek, foofu baaxul.
Donc dañuy wéyal rek yaay ci wàllu actualité, di la jégalu nag, xam naa ni bëgguñu benn yoon quand même yëf yi kii. Donc dañuy dem ci wàllu actualité bi, waxtaan tuuti rek yaay booy, nga baal ñu rek, xam naa ni foofu moom su sensible la, suñu wartoon a laal la. Mais di leen fàttali rek ñu ngi ci kër Soxna Aïda Saliou mi nga xam ne mooy yaay ci Wally Ballago Seck. Ñu seet si ko ngir waxtaan ak moom. Donc buñ ko mënee dimbali rek may ko musuwaar tuuti wala en attendant, donc soo posé un peu mu xaw a dal ñu ak. Voilà, ñu ngi jégalu bu baax a baax yaay booy, dañuy wéy rek ci actualité bi. Du ñàkk dégg nga marche bi nga xam ne jigéen ñi ñu ngi koy bëgg a def ngir rek aar seen bopp, jotaat seen àq fi nga xam mooy Sénégal, ndax bari na lu ñu leen di violenté, di leen toroxal ak yu ni mel. Mais marche bi nag li ñu ko bëgg a defee yaay booy moo doy waar, mooy def yaramu neen. Ndax loolu di nga ko d'accord yow en tant que jigéen, ak jigéen ñi mu amee valeur?
D'accord naa ñu marche de. D'accord naa it nag ñu génn ñaxtu. Waaye ñaxtu nag tolluwuma ci lu dul tas samay sër. Ñaxtu jaralu maa def sama yaramu neen. Man de bokkuma ak samay doom ak ku ma ilif ak koo xam ne su ma la waxee nga dégg ma. Man Aïda Saliou de bokkuma.
Ndax yow
Mara naan du ma taxa naan petite. Te fa ma sama yaay ja denc doon sama cër yii, sàngal ma ko ba ma juddoo ba nëgën. Ah, man de bokkuma ci. Te xam naa loolu wax la rek, mais du jëfinu sénégalais. Ñun egguñu ci ñàkk ngor googu, egguñu ci ñàkk jullit googu, àgguñu ci toroxal sunu njaboot ci foofu. Te am nañu fulla goo xam ne sénégalais am na fulla goog mat goo xam ne du bàyyi njabootam di def luñ koy xeebe wala lu muy matadee ñenn ñi, te ñoo ëpp.
Loolu moom surtout jigéen ak ni mu mel.
Non, non, loolu du jigéenu sénégalais. Ñun xaaroonu suñu bopp foofu, nekkuñu foofu. Polémique la rek. Waaye tas sunu musóor, am na ñoo xam ne seen musóor ak seen bopp neen mbedd du ko gis. Pare nañ ci boobu catégorie.
Comme yow rek.
Man Aïda Saliou.
Yow sa kër sax pour ñu gis sa bopp ne.
Ah déedéet, sunu borom ma suturaal. Li ma suñu borom cëralee du ma ko xeeb. Ci at yu néew yi ma am, macha Allah. Ba tey su ma nee âge bi la am, ñu ne ma déedéet, mag nga, yaa mag diw, yaa mag diw. Kon cër boobu dama koy nangu, xam ne nag suñu borom teral na ma.
Donc doo ko salfaañe.
Du ma ko fawee. Cër bi ki ma ko jox bu ëllëgee ci moom laay dellu. Te mooy sama kërug dëgg, te moom laay jàkkaar loolu ëllëg. Kon li mu ma jox dama koy fonk. Fii ay nécessité rek la. Adduna bi jeex ba pare. Nécessité bii ñu nekk, ci lii ñu nekk. Yàlla baax na.
Jarul yenn yi daal.
Ku dul xalaatu bisu dem lu la neex nekk ci. Foofu rek la.
Mooy bis bi gën a metti. Mais en tant que yaay joo xam ne yow gis nañu la ni nga dajalee njaboot, surtout jigéen, ak ñu leen teg, ndaxte da nga leen di fonk loolu ba di leen teel sa bopp. War nga mën a lancer message quand même ci coono yi ñu leen di teg ci biir kër yi, ci seen néegu sëy, ci mbedd mi ak la.
Bamba, est-ce que su ma la waxee leen dinga ko gëm? Musuma ko jooy nag. Mais ñi ñaxtu ñëpp man maa waroon a ñaxtu.
Yow mi.
Te kenn musuma cee dégg.
Bamba, sama kër boo fi duggee di nga xàmme lu ma jur ak lu ma jurul.
Waaw, man de ba tey xàmmewu ma say doom, xanaa sa taw bi ndax moom.
Waa.
Dafa xaw a Faama.
Faama moom. Waaw moom, mais Bamba, am naa fi doom yoo xam ne soriwuñu dara fiñ dëkk. Xale yoo xam ne seen âge mi ngi toll ci 20 ans, 22 ans. Seeni yaay yi leen jur ñoo leen ne kër gi dootoo fi dugg, te ñu nekk ay jigéen. Guddi lañ leen di for ak mbuus indil ma, ñu war a tëdd ci ay mbett. Ma sang ba mu set, ñi bu ñuy ñëw dañuy tolluwaale diggante. Ma sang ba mu set, solal, defar la, waxtaan ak yow, ne la foo jógee, nga expliquer ma tuuti, man la dalal, lekkal, naanal, sangul, demal nga tëdd. Ba nga def 2 jours, 3 jours, ma woo la ne la kaa ñu waxtaan. Ñu waxtaan, nga wax ma sa yaay fu mu dëkk, ne ma so sama daal dem. Su ma demee sa waajur, li ma lay wax nii matagul un mois bi ma ci yor nii, yaayam dane ma fii mënatu fi ne, doyal naa ci moom. Te man mi ko yor ci diggante un mois, xam naa ne xale bi naqari wut a yor. Man xam naa ne naqari wut a yor, ndax gis naa ci moom ay qualité yoo xam ne nekkul sax ci doom yi ma jur. Mais parents yi tamit nañu jëlaat seen njaboot gi, tafaat ci seen bopp, te góorgóorluwaat, wàññi àdduna bi, te sàmm seen njaboot, te bàyyi nafsu bi tuuti, te sàmmaat seen njaboot. Doom alalu Yàlla la.
Mais noo def ba mën loolu la kee mënul ci doomam, yow nga mën ko ci say doom ak doomu keneen?
Waaw, parce que mbir mi du am-am, du comportement, mais njural la ak yërëm. Barke yonent Yàlla Muhammad. Xale bi dafa mujj ne ma defal ma ay këyit nga nekk sama yaay.
Est-ce que
Barke yonent Yàlla Muhammad. Mi ngi fii ci sama ëtt, duma la wax turam, duma la wax kenn, mais mënoo ko ràññale ak samay doom. Boo génnoon doo xam ki ma jur ak ki ma jurul. Moo tax ndey yi nañu yërëmaat njaboot gi. Nañu yërëmaat doom yi. Gis nga defo yi, xale yaa ngi ci biir mbedd mi, te maa ngi lancé appel état bi, nanu jéem wala borom doole yi tuuti, nanu jéem a tabax. Man tey su ma amoon benn lien ba tabax ko man centre, man mun naa xañ sama njaboot di nekk ak ñoom, parce que bari na lu nekk ci biir mbedd mi, di jur ay doom di sànni, di nekk ci mbedd mi, di dem ba chronique ci mbedd mi, te sax ñeneen ñu leen di sànq. Am na noo xam bu ñu leen ko comporté woon, defaraat leen, dimbaliwaat leen, comportement njaboot gi dina changer. Te xale yu am valeur, xale yu rafet, yu macha Allah, yoo xam ne boo leen toppatoowee da ngay xam ne lii neex a defar la. Mais parents yi ñoo dem ba ñàkk, ñàkk gi metti na, ñàkk gi metti na ba kenn nangootul accepter sa doom ci yenn yu bari. Sa doom nga ni ko sonn naa ci joxe reer, sonn naa ci joxe añ, sonn naa ci ndékki, sonn naa ci nangam. Da ngay dem ba da ngay ñaqatal sa doom, xoqatal ko, xoqatal ko, xoqatal ko ba xale bi na nga koy jëm a jëlax mbedd mi. Looloo waral coono bi gën a metti ci réew mi. Nan dimbali xale yi, saytuwaat xale yi, uufaat xale yi, di tëddaaleeg njaboot gi wala di leen xaar. Bala ngaa tëdd xaaral sa doom, del waxtaan ak sa doom, dee ko ubbil sa kanam, jëlal sa temps. Mais tukki yi bari na, voyage yi bari na, dem natt yi bari na, dem xew yi bari na, dem programme yi bari na, ba nit ñi talatuñ seeni doom. Problème am na. Kon problème bi nañ ko waxtaane ñun ndey yi. Ànd defar jikko yi am na, waaye ànd defar njaboot gi daa war a am. Man maa ngi lancé appel, mais yaay yëpp fu ne dama ubbi benn groupe WhatsApp, mooy yaay yi ñun ñooy waxtaan, ñun ñooy waxtaan ci sunu biir, teg ay étranger pour sunu njaboot, nan la ñuy def ba ñu baax.
D'accord, kon yow fi ne ni nga amee keppaaru Soxna Aida, noonu nga amee.
Waaw, ci biir keppaar gi dafa ànd defar njaboot gi.
Ndax ne yow keppaar gi nga yor daal dañ ci fas yéene dajale.
Keppaar gi am na lépp. Keppaar gi dem na ba am parti Naataange Sénégal.
Waaw, parti boobu.
Parti Naataange Sénégal bu Pape Thiam, suñu président Pape Thiam nitu social la, daf ñuy dimbali ci njaboot gi ñu nekk ci mbedd mi. Nan la ñuy def? Yenn saa nga gis xale bu tuuti yor morceau 15, te yaayam mën na 15 2 mois, 3 mois, mais yaayam du reconnaître ne doomam am na lu muy jëfandikoo. Day def ay bêtises, xale bu amagul 12 ans.
Boo taxawee ci mbedd mi, toog sa buntu kër 1 heure, minuit, da ngay gis loo xam ne yow da nga naan kii yaayam nelaw na heure bi, parce que le matin ñu dem, ngoon la ñuy ñëw, bu ñëwee sangu dugg tëdd. Amoo benn vérification ci njaboot gi. Li la sa doom wax rek da lay doy. Non, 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 non. Nanu sawaraat tuuti ci njaboot gi, wàññi yenn nelaw bëccëg yi, wàññi yenn dox yi, wàññi yenn voyage yi, wàññi yenn soxla yi, tal njaboot gi tuuti. Waaw, nañ encadré waat njaboot gi, incha Allah dina ci baax daal. Man daal gëm naa ne bu nu ko defee dinañu am lu mu ñu jox tuuti si njaboot gi, ñu joxaat temps doom yi.
Réew mi ak doxinam, nguur gu bees bi fi tegu, ñu gis ne ñu ngi ci yoon jubbanti, mais réew mi tar na de yaay boobu, yaa ngi koy wax léegi.
Waa, xam nga man dama nekk citoyen bay, dama nekk yaay, mais dama nekk patriote. Patriote nag du état patriote yi nga bokk wala li. Patriote mooy bëgg sa réew. Damay gis ñuy wax patriote, patriote, mais comprendre guñ patriote. Patriote amul yaay, amul maam. Patriote amul yaay, amul maam, kenn moomu ko. Képp ku bokk ci sa réew te bëgg développement bi, loolu mooy sa réew. Waaw, ñun ñëpp ay patriote lañu. Ba tax na sañu maa wax ne warumaa xajamal sama réew, warumaa tilimal sama réew ba yeneeni samay naw lay réew di daw sama réew. Ndax man Aïda Saliou porte de voix la. Ku nekk bëgg ngaa ñëw Ndakaaru liggéey si, bëgg nga fee dugal sa koom-koom, bëgg nga fee dugal sa xaalis. Burkina bëgg na dugal xaalisam, Niger bëgg na dugal xaalisam, ñëpp a ngi bëgg a dugal seen xaalis. Mais man su ma taxawee yuuxu ne sama dëkk neexul, ki doon ñëw day bañ. Te bu ñëwul, li muy doon indi da koy wàññi, te bu ko wàññee day feeñ ci sama réew. Sañu maa yuuxu, sañu maa yuuxu, mais daal nanu góorgóorluwaat ñu liggéey. État bi dimbali nu, xam ne jigéen ñi sonn nanu, góor ñi sonn nanu, njaw nit ñi jaboot nanu, te courant yi carte la, mën naa couper heure bu ne. Nanu dimbaliwaat rek, gestuñu, ñu góorgóorluwaat, defal yërmande réew mi, Yàlla def ci jàmm, ñoom it yan bi oyof ci ñoom, macha Allah.
Tey nag yaay, bala maa jeexal, am nga gan goo xam ne daa ñëw de, mais dafa soxla nga may ko soxla.
Baye Cheikh sama doom lay ñaan, da ko yàgg a bëgg nag.
Mais moom li mu dugg baa xam na ko.
Bébé Mita Saliou.
Waaw.
Waaw, neen da koo bëgg de, te dama ko koy may, xam naa dama koy protéger rek, bàyyi ko mu dem Waali may ko. Waaw, bu Waali mayee.
Waaw.
Bu Waali mayee, wàlla kooku moom wàlla laa ko séddee, Waalee koy maye. Mais bu dee faama moom Aline Badara moo koy maye, nijaayam. Mais fa Maguette moom Aline Waali moo koy maye, magam. Léegi moom day dem ci Waali rek, xam nga Waali tey day dama ko bëggoon may sax, ne ko tey demal Waali may. Ndax tey daa ñëw ànd ak ay mbokkam, ay magam ak ay ñooñu. Waaw, xam naa ay ñoom buuse këccëb ak ñooñu ne la invité. Baye Cheikh, d'accord, sama goro bu beex bi, sama futur goro bi. Man kay coowal internet bi laay bañ, Yàlla bu ñu ci dugal.
Ñii di seetaan kay nga war a wax kan mooy bébé Mita.
Bébé Mita, bébé Mita, xanaa nga wan leen ko. Bébé Mita, boo leen Mita Saliou, dem leen ci kontam.
Ci TikTok bi.
Da ngeen dem ci TikTok bi rek ngeen tàppee bébé Mita Saliou, moom la Baye Cheikh di bëgg si. Baye Cheikh xasida, xam naa Baye Cheikh moom sama doom la, sama xarit la, sama jànkatu xasida la. Lu mu bëgg ci kër gi da koy yomb. Te Waly dafa bëgg sëñ Touba, boo demee da lay may.
Ah, kon jeex na. Bébé Mita.
Ah, Baye Cheikh a ngi nii tey fi la yendu.
Ah, d'accord.
Di seet si ndaw si.
Yëngal na bopp bi, il faut ñu am Baye Cheikh après waxtaan ak moom. Mais yaay, ginnaaw waati 4 fan moo ci des ñu yeggaat ci bisu Serigne Saliou, foofu laay jeexale ak yow sa yaakaar bi ki nga fonk lool, nga xam ne dafa mel moom dafa am fu mu la fekk ne la nii ak loxo fekk la feneen.
Waa bi yaay demee ma yaakaar ne damay gëlëm, man sëriñ bee ma gindi. Sëriñ Saliou moo tax damay jooy nag, ndax man sam bu ma nee yaay rek, ndax dama am handicap, mooy sama doom yëpp xamuñu seen maam. Te sama yaay nekkoon ku bëgg njaboot nag, moo doon fekke mu fekk, mais bu ma leen waxee ne sëñ Saliou way seen maam, ñoom dañuy accepté. Moo tax sama doom yëpp seen tur yi sëñ Saliou lañ ko dàkkantalee. Moom rek lañu bëgg, may dem xel kom, ñoom ñëppay dem xel kom. Waaw, Sëriñ Saliou daal munuma wax ci moom, parce que awma dimension wax ci Sëriñ Saliou, ndax daf maa féete ba dama doon wax ne su ma gisul sama borom, su ma xalaatee Sëriñ Saliou daf may won sama borom, daf ma koy matale. Ndax man su ma ko ñaanee ci nataal mu wuyu ma, su ma ko jàppee julli ñaan ko lu ma jaaxal, su ma ko diisee daf koy faj. Xawma fu mu may jaar daal, damaa xamul sax fan la nekk ci man. Waaw, ndax lépp daf ma cee taxawu, mate ma fépp, féete ma fépp.
Doy ma fépp, sécuriser ma fépp. Daa aay ci samay mbir ak samay soxla ak samay aajo. Moo tax mënumaa diis nit soxla, man moom rek laa mën a diis. Waaw, man su ma ko diisee daf may jox li ma bëgg. Moom mooy sama compte bancaire. Waaw, day tibb di ma jox te xaw ma fan la ma koy envoyé. Waaw, borom njàppandal ak njuru nag, daaray ndokkaan ak borom njawaan gi ci ronu xëy gi, bàyyi Serigne Cheikh ak bàyyi Soxna Waalo, bàyyi Sëñ Moustapha, dafa mën ci man, daf maa dimbali lool.
Gis nañ la xel comme nga am ci taxawaay bu am solo, ñu ngi koy defee Poroxaan, ñu ngi koy defee ci appel bi.
Julli géej gi.
Julli géej gi.
Waaw, man sama liggéey yëpp nag liggéeyu Sëñ Tuubaa bi la ak social bi, ndax foofu laa toll daal ci dimension boobu. Lu ma ci def xeeb, yëguma ko sax. Waaw.
Bari dañoo jàpp ne Soxna Aida dafa toog ci ay millions.
Waaw, damaa toog ci ay milliards nag.
Ñi ngay dimbali.
Man duma million, tooguma ci ay millions, ay milliards laa toog.
Milliards nga toog.
Parce que li gën a cher, li gën a cher la ma defal, ndax milliard mën nga ko am te duñ la xam. Man sëriñ bi damaa wane ak multimilliardaire, mooy ma tudd Soxna Aida mum Sëriñ Saliou. Loolu kenn du ko jënd te kenn du ko waxaale te amul prix, te man maa ko am. Adduna bi li muy rëy rëy rëy, boo nee Soxna Aida Saliou, ñaar ñooy génn: Soxna Aida Saliou Thioune moom Cheikh Béthio sama xarit, ak man Soxna Aida Saliou.
Yéen ñaar rek yéenay taxaw.
Ñun rek ñooy taxaw, kii xees kii ñuul.
Loolu garaat la de.
Loolu garaat bu sëñ Bamba tapp la, ndax dama ne yoon wi sëñ Touba dafa créé ñetti élément, muy Soxna Aida Ndiaye Badaloo. Boo ko xoolee xool ma.
Jàmbaar jooju benn ngeen ñaar.
Waaw, muy sama idole nag.
Amu leen benn différence.
Waaw, mi ngi noonu. Ma xam ni Sëriñ Touba lu mu def am na lu tax. Ma wéer sama bopp nag ne man sëñ Touba ma moom, sëñ Touba yi sama borom. Ndax maa yëg li tax ma wax ko, ndax moo ma tax ma gën a yokk sama njàmbaarte ci sama borom. Ndax bi yaay demee xale laa, mais bi ma gindikoo rek sëñ Saliou ma dimbali. Bi ma koy ziyaare ji, dàll yi ma sol pour man coono bi du jeex heure bi, te ñi ma fi taseeloon ñëpp seen coono jeexagul, man mu seppi ma ci gaa yi, def ma nii ko neex. Sëriñ Saliou ma xool nii rek, def ma nii ko neex daal.
Kon yow grade bu fort.
Ma tudd Soxna Aida moom Sëriñ Saliou.
Comme ni ko Soxna Aida mële.
Soxna Aida Saliou Thioune sama xarit.
Yéen ñaar ay xarit ngeen.
Kooku duñu ay xarit, ay seex lanu. Dañoo jël ñaari Soxna Aida yi rek différent ko, def ko ay seex.
Te da ngeen a nuroo méthode bi ngeen di.
Dama koo bëgg, dama koo bëgg lool, te ni ma ko bëggee, ni ma bëggee moo ko raw. Dama ko bëgg. Muy sama xarit, muy jàmbaar. Mu bëgg ma ngir sëriñ bi, ñu àndee sëriñ bi. Mu xam ne sama sëriñ bi rek laa bëgg. Soxna Aida Saliou Thioune mel ci man benn dimension boo xam ne ak i taalibeem ak i amiram ak ñëppam bëgg ma. Way bu ma waali wayee, way bi ñun ñoo koy séddoo.
Yéen ñaar.
Waaw, bu ma waali wayee, way bi ñun ñoo koy séddoo. Ay waa këram dañuy sinap, samay waa kër sinap, doo xam kan moom moom way wi. Xam nga loolu bëgg moo ko mën. Ah.
D'accord, yéen ñaar moom daanaka li ngeen di déggoo bari na kon.
Sama xarit la, sama xarit la. Boo ko laalee rek laal nga ma. Comme boo Waali Sekk, boo ko laalee laal nga ma, boo ko njoosee njoos nga ma, boo ko cofee cof nga ma. Boo ko laalee maa ngi ci sa kaw, booy waaj a laal yéeg nga fekk nga ma ci sa kaw cofet kay.
Mu ngi noonu.
Waaw.
En tout cas ñu ngi lay gërëm bu baax, yaay booy.
Ragal a féete day xañe wërsëg.
Day xam ne wërsëg, waaw. Yow moom.
Ku la bëgg te nëbbu ko fenn, dama lay fonk te duma ko yemale fenn. Waaw, man noonu laa mel.
Ak féete xam nañ fi nga féete.
Waaw. Parce que ki ma féeteel daf maa def nu mu defut kenn, wane ma ba ñëpp xam ma, mu jaay ma ba ma jar, suukar sama café ba mu saf, borom le 28 décembre.
Moom Serigne Saliou.
Waaw, dafa suukar sama café ba mu saf. Xool, damaa ñuul mel nii ma mel rek, mu daal di may jaay nii rek, boo ne Aida Saliou rek nga dégg ma, neexu la Bamba.
Waaw, loolu sax.
Waaw, taxaw.
Moo tax ñun ñu jàpp ko itam fonk lool. Liñ ko
Ma bëgg, moo tax ma bëgg nit, dama bëgg nit, dama bëgg nit.
Moom dafa bëggoon ay nit. Te ku soppoon nit la, kuy wormaal doomu aadama la. Demam ko bisam boobu metti woon na de ci yow.
Waa bis boobu nii boo ma xoolee day feeñ ci man. Bu décembre jotee damay boo ma laalee sama jooy, du ma bëgg a waxtaan bu sori, damay bëgg toog rek. Xam nga, waaw.
Ndax ci day feeñaat ci yow.
Bis bi du mës a jóg ci man. Dama ko doon soxla fii sama kanam.
Mais moom nag nee na demul demul.
Waa, demul de, man de samay soxla demu ci.
Waaw, non, demul ci kenn.
Saa yu ma ko soxlaa daf may wuyu.
Su ma ko woowee mu wuyu ma, su ma ko laajee mu jox ma.
Il est toujours présent. Yaay booy, bala ñoo yàqaat jotaay bi, maa ngi lay jégalu.
Waaw, merci, baax na. Yàlla na Yàlla def lépp jàmm, Yàlla sàmm nu, sàmm njaboot gi, defal nu jàmm, mucc ak mucc la ci barke Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf yaay booy, ñu ngi am mbégte bu yaatoo yaatu ci àndoon ak moom fii ci Sen Teranga TV. Du ñàkk yeneen jotaay boo xam ne dañ koy tënk fële ca plateau ba, loolu moom danañu ko may bis incha Allah. Di gërëm seen bu baax a baax a baax ci xarala bi. Jërë ngeen jëf.